Li ma defal daa bare.
Soxna Aïssa Lo.
Li Ahmadu bébé doon Sidi Fallilu ko matale. Walaaye.
Ami Galas Lo.
Walaaye. Moo yëgali jumaa ji aji Makka woote magal gi Tuuba. Walaaye.
Sëriñu Ami Galas Lo.
Moo newoon Maam Cheikh Anta ma garanti ruuy ki garanti ruuy ki mu doona mooy baay Cheikh Abdou Karima naru ma wa baay xam ngeen soxna may galas baage sëñ Modou Bousso Dieng daaw bi gën ci daaw bara Makke abo mi fi toogal baax yëpp waaw waaw bay Cheikh Awa Balla bay Sëriñ Afia yaa gore ma ajari na tar ba kama ni daal ñu daal di koy jël fu Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar bay Cheikh Awa Balla maama moo jari na tar ba kama ni daal ñu daal di koy jël soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar bay Cheikh Awa Balla maama ajari na tar ba kama ni daal ñu daal di koy jël fu Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma wóolu naa la ajari na tar ba kama ni daal ñu daal di koy jël fu Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma wóolu naa la moo jari ndar ba kama ni daal ñu daal di koy jàll fu Dakar soo xaramee ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar Baye Cheikh Awa Balla maama.
Waaw, suñu mbokk internet yi, tey ñi taxaw ak capitaine ASC Sam Sam 3, ñu gën ko xam ci Kolzo. Waaw cap yi, ñu xool ni yéen a ngi dem ci demi-finale, match bu métti ngeen war a am Mandela, ASC bu ñëw ren def performance bu rëy, dugal ay bii yu bëri, encaissé benn bii. Te ren ñu xool ni Sam Sam xaw na am jafe-jafe tuuti, mu dem bu demi-finale. Léegi nan lay waajalee demi-finale boobu?
Waaw, dëgg la de, match bi ñu jëm moom match bu métti la, méttiwul quoi, parce que football moom su ma juumul Sam Sam 3 amaana équipe yi ñoo koy xaar, mais moom xaarul benn équipe. Bien vrai que ñu ngi woon si ay jafe-jafe match de poule, di jóg di daanu, mais nawetaan moom, comme li ma doon wax rek, du match de poule quoi. Nawetaan moom équipe bu mag si dóor mu toog lañ koy xamee, mooy phase finale yi. Te joué nañ quart de finale, suñu borom defal ñu ñu indiwaat beneen xar kanam mu may ñu ndam. Donc ñu jëmaat si demi finale. Demi finale bi tamit dañ koy joué comme ni ñu joué quart de finale rek wala nu ko raw, parce que gars yëpp ñu ngi ñuy xaar quoi. Am na nag, xam nga, gars yi ñuy jàpp ñu naan Sam Sam dina gagné, du gagné, di loolu moom garaawul, parce que mbiru suñu borom la. Gagné moom si loxo suñu borom la nekk. Mais l'essentiel mooy ñun dinañ préparer, dinañ entraîner, dinañ def lépp luñ mën a def pour Yàlla may ñu ndam, dinañ ko def. Donc jour si nag bu ñëwee, gars yi dinañ xam ne carrément Sam Sam 3 pare na. Sam Sam 3 bi ñu gisoon match de poule yi am na différence bu baax ak bi ñu gis ni demi finale, incha Allah.
Mais Cap, ñu xool ni violence dafa bëri si nawetaan yi ren trop trop trop. Léegi ñu xool, ñu bëgg xam ne yéen ñoo leen koy waajal, parce que ndax yéen a ngi siy waxtaan ak seen i supporters pour violence wàññeeku war mu dañ, ndax yéen a ngi préparé si loolu?
Waaw, loolu ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax a baax, parce que ku xam ne ku xam Sam Sam 3 xam ne bëri nañ cëfër cëfër kii, mais yooyu nag parce que joué nañ ay match de poule, ñu gagné ñu, dañuy lem ba mu rond, dox ndànk dem ñibbi, kenn dégguñu si dara. Joué nañ ñaari match su ma juumul, ñu gagné ñu te kenn dégguñu si dara. Donc violence moom àndul ak loolu, parce que équipe buy gagné yaakaar naa du xeex. Donc yooyu noonu moom supporter yëpp laa wax, que muy supporter ASC Sam Sam 3, que muy supporter zone 10, que muy supporter feneen ak feneen, loolu amul benn njëriñ. Maanaam violence dañ koy jël ñu teg ko fële. Ku si am loo xeex wala loo xuloo, xaaral ba arbitre ne prip, nga supporter, neexal, pousser sa équipe, Yàlla may ko ndam, ngeen ànd dem. Suñ ko gañee nga xam ne carrément ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk bàyyi. Te football jar ko, da ngay caaxaan ba gaañ fi sa morom, wala ngay kii ba Yàlla tere nga rey fi sa morom wala affaire, après yow yaay rus, yow yaay regretté.
Te loolu amul benn njëriñ ci football ak ci leneen ak leneen ak ci bokk. Ñun nag ñu ngi ñaax suñu supporter bu baax a baax. Bu ñuy ñëw, nañ sangu ba set, jarul sax ay son, nañ sangu ba set, def seen bleu rouge, sañse lu rafet, ñëw supporter. Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, ñu àndaat ñun ñëpp fair play, ànd dox dem ñibbi, jarul xuloo, jarul xeex.
Ñu ngi taxaw ak kenn ci membre ASC bi, ñëpp xam ko, mu nekkoon président zone, yàgg ci lool, def ci lu ne. Léegi président, ñu lay laaj Sam-Sam nan lay préparer demi-finale am, ndax gis nañ ni moom mobilisation bi daa gën a takku. Ñuy xool Sam-Sam nan la war a ñëwee ci demi-finale bi.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi ñu seen à travers ak Vision Actu. Ñu ngi am mbégte tey vraiment accueillir leen fii suñu terrain ASC Sam-Sam 3, pour waxtaan ak yéen ci suñuy wàccaay par rapport ak demi-finale bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, incha Allah. Je pense, su ma juumul, le 13 janvier 2022 la, contre suñu doomu ndey ASC Mandela bu zone 10. Donc demi-finale bi nag, xam nga yow, xam nga ASC Sam-Sam 3 moom, ñun ñooy mën bés. ASC Sam 3 ASC bu mën bés la. Mais nag, je vous dis une chose, mooy que ñun match bi, pour ñun match la comme tous les autres matchs. Waaw, football yi dans le fair play, ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne. Et nous pensons que wax dëgg Yàlla, ñun fi mu toll nii ak équipe bi ñuy yor nii, mën nañ dem fu sori.
Mais président, dañoo gis ni Mandela dafa ñëw def ay performance yu leer, ñëw dugal ay bii yu bëri, ba pare encaissé benn bii. Ba pare mu am membre boo xam ne fii la nekkoon, te mu nekk élément bu danger, moom fils. Noonu leen koy waajalee?
Non, particulièrement ñun amul benn joueur boo xam ne dañuy def préparation spéciale par rapport ak yow. Non, franchement, pour vous dire la vérité, ah, ñun dañ jàpp ne Mandela la ñu amal affaire, amaluñu affaire ak benn joueur spécialement. Mandela kooku ngay wax noonu nag, bon, suñu la nekkoon, vraiment il a fait les beaux jours de Sam-Sam. On le remercie vraiment. Joueur la boo xam ne joueur bu am solo ci équipe la, def na fi lu bari daal. Aussi passage bi mu fi am, ñu ngi ciy kontaan, di ko ci remercier, waaye na xam ne nag, ah, bi yoon moom adversaire la rek.
Waaw, ñu gis ni président, ñu gis ni violence dafa bëri si nawetaan bi trop trop. Ñuy wax ci loolu, yéen ñoo leen koy waajalee quoi, ndax dañoo bëgg zéro violence mu bañ a am. Léegi noo leen koy waajalee?
Waaw Dieye, xam nga ne Sam-Sam ASC bu am tur la, ASC la boo xam ne bu mën mobiliser, waaye ASC la boo xam ne bu am ay dirigeants yu responsable lañ. Dieye, doo gis Sam-Sam mu joué ci xeex am. Ñun buñ ñu gañee, dañuy tàccu suñuy joueur, félicité leen, ànd ak ñoom ñibbisi. Bu ñu gañee, dañuy jubilé, jëlee jógee Assane Djigo ba Sam-Sam sans problème. Kon loolu moom na seen xel dal. Sam-Sam ASC boo xam ne la buy prôné la non violence et le fair play, te incha Allah, bu ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ci jàmm ak salaam lañ koy joué, ci fair play bu mat sëkk lañ koy joué. Doo dégg Sam-Sam, ah, quel que soit, je dis, l'issue du match, mu créé problème. Ça, je vous garantis ça, incha Allahu rabi.
Waaw, léegi dañoo bëgg nag nga dénk supporters yi, waxtaan ak ñoom, parce que violence waratul am ci nawetaan quoi, loolu lañ bëgg.
Violence, man dama jàpp ne vraiment lu ñu war a xeex la, parce que dama gisul njariñam, gisuma benn njariñam. Boo gañee xeex wala ñu gañee la nga xeex, mais après ban victoire nga ci am? Au contraire, défaite la, parce que xam nga défaite la, parce que benn di nga gaañ, di nga saaga, mais di nga déranger ñi nga xam ne ñoo nekk, nu mu tudd, aux alentours du stade, les populations riveraines, mais di nga déranger aussi ñi nga xam ne da nga leen di romb ci mbedd yi, parce que gis nañ li xew. Yaa ngi dégg, ñoo xam ne amuñu benn rapport ak nawetaan, match yi jeex, ñuy def seen simol ak yeneen. Loolu dafa ñaaw, ah. Et puis loolu day tax sax ñu caricaturer la jeunesse de malsaine, de violente, et ça, il faut qu'on l'évite. Ah, dañu war a montrer le bon exemple. Te ASC Sam-Sam 3 moom ci loolu lay dox, ci loolu lay woo ay supporters am, ci woo loolu lay woo képp koo xam ne yaa ngi ñëw stade pour assister match bi. Ñun moom ci jàmm ak salaam la ñuy ñëw, incha Allahu rabi, ci jàmm ak salaam la ñuy dellu. Te loolu la ñuy aussi digal tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu adversaire. Ñun ak Mandela tase nañ, je pense Mais mosoo dégg coow suñu biir, mosoo dégg coow suñu biir. Ñun daal sawaay ci jàmm ak salaam daal la ñuy ñëw, ci jàmm ak salaam la ñuy dellu, incha Allahu rabi.
Taxaw ak président Sam Sam 3, ñu ko gën ko xam si Calki, mu nekk président bu waane mi ngi nii. Président, ñu lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, mais salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, voilà.
Waaw, léegi dañoo bëgg a xam ni noo ñu préparé bés bi quoi, yéen ak Mandela, parce que match bi ngeen am dafa métti, parce que Mandela booy xool ren dafa ñëw ak doole, dugal ay bii yu bëri, encaissé benn bi, ngeen war a dayante ak moom.
Waaw, ñun salaamaaleykum encore, ñun miis nañ loolu. Donc match bi du ma naan métti na wala méttiwul, parce que Sam Sam 3 moom donc am na fi bés bu ne, bés bu ne dund nañ ko, bés bu ne fubal nañ ko. Donc kon du Mandela moo ñuy jaaxal wala du Mandela moo ñuy kii. Mandela équipe bu mag la vraiment, mais comme lu ñu indi ren, donc loolu ñun miis nañ ko, xam nañ nu ñuy jëf war a jëflante ak moom, loolu du problème.
Waaw, ñu gis ni violence dafa bëri si nawetaan yi trop. Léegi ñu leen di wax, yow en tant que président, ndax yaa ngi ciy waxtaan ak say supporters ñu bañ a am benn violence, ñu football si jàmm, ñu bisi si jàmm?
Waaw, je pense que violence moom baaxul ci fenn, baaxul ci benn sport quoi. Donc ñun ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi di xool naka la ñuy mën a def loolu bañ di am, parce que tamit nekkul lu nga xamante lu rafet la. Donc ñu ngi liggéey ñun suñu biir waa Sam Sam 3 di ko daw, parce que ñun boo xoolee ren ci loolu lañ gën a liggéey. Donc dinañ ci gën a liggéey tamit, xool bis ba fair play la, que le meilleur gagne. Donc ñun ak Mandela, comme ni ñuy waxee rek, ay doomu ndey lañ, ay xarit lañ, ñun ñooy wootante, ñun ñooy ànd. Donc yaakaar naa ne lépp lu ñu mun a def ba violence du am, dinañ ci def. Nii nii ci lañ nekk di ci liggéey, war a am rencontre ak waa zone pour waxtaan naka la ñuy mën a def pour loolu bañ a am. Donc nag comme lu ñuy wax rek, dinañ ci taxaw bu baax a baax.
Waaw, kaddu yi am na solo président, kaddu yi am na solo trop, mais dañoo bëgg damay ñëwaat juste si match bi. Ñu amoon benn élément boo xam ne fii la nekkoon Sam Sam, def fi lépp, ñu koy wax moom fii, ngeen war a dayante ak moom, noo leen koy waajalalee?
Non, waajaluñu dara, mais football la, ku nekk libre nga football fa la neex. Donc ñun duñ ko may opportunité tey jii di ko di dañuy amul lu ñuy wàcc moom. Joueur la comme joueur yëpp, joueur la, nañ ko bàyyi mu football libre. Comme lu ñuy wax rek, na préparer pour gagner Sam-Sam rek, ñun ñu xool nuñ koy contrer rek, préparer pour gagner Mandela, c'est tout. Mais amuñu leen lu ñuy liggéey ci moom, ah franchement pour te dire, amuñu leen lu ñuy liggéey ci moom. Ñun lu ñuy fexe mooy naka la ñuy mën a def ba génn ci gagner leen, mais pas comment titre individuel que moom quoi. Comprendre nga, suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la, parce que tamit quoi qu'on dise am na lu mu fi def. Wax dëgg Yàlla, doomu dëkk bi la, fii la dëkk, mais amul problème, libre na pour football fa ko neex, mais loolu du problème, amul problème, amul lu ñuy waaj dara ci moom. Ah, lu ñu mën a def mooy jéem a xool naka la ñuy mën a def pour gagner, mais pas pour waaj pour mon fils wala lii. Ci dëkk bi la dëkk, suñu rakk la, suñu xarit. Bu jeexee jeex na, match bu jeexee ñoo fi àndaat. Donc je pense que loolu moo am solo.
Waaw, dégg nañ li président bi wax. Léegi moom li ñuy xeex mooy non violence. Président, kàddu yi rafet na, nii lay bàyyi.
Jërëjëf.
Waaw, ok. Waaw, suñu mbokk internet yi, gannaaw bu ñu taxawee président supporteru ASC Sam Sam 3. Président, yéen a ngi dem ci match bu métti, demi-finale, yéen dayanteeg ASC Mandela boo xam ni ren dafa ñëw pour jël leen li ngeen bëgg, li ngeen jëloon yëpp da ko ñëw pour jël. Di leen wax ne match bi noonu leen koy waajalee.
Waaw, match bi moom yaakaar naa ni ñëpp ins bi ñu ngi xaar Sam-Sam ñëw, ndax tamit liñ ko waxee rek, dañoo tijji si ay anam yu difficile. Malgré tout ñu ñëw sokkali ko si nas, mais loolu du événement. Ñu jëm si Mandela bi nga xam ne dafa pare, ñëpp teg ko baaraam ne affaire bi moom la. Mais dañ leen di wax, jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. Sam-Sam dafa ñëwaat.
Jinne bu bëggee Dakar ku yéeg daanu, mais président, loolu moom lan lay signifier?
Waaw, loolu moom lu muy signifier, buñ dem bañ dem si ba ñëw, Yàlla bëri na sutura, ndax tamit dem si làmb ji di bàqu, jóge si làmb ji di bàqoo ko gën, ndax bàyyi nañ leen nag lépp lépp, bàyyi nañ ko ñoom ba arbitre sifflé ba fin temps jot, après ñu comprendre, bàyyiwuñu, xàddiwuñu. Tey la Sam-Sam gën a pare, tey la Sam-Sam gën a ñëw pour jëli li mu moom. Lu ñu leen di wax rek, jinne su bëggee Dakar ku yëg daanu.
Ah.
Waaw.
Léegi ñu bëgg a xam, violence bi dafa bëri si nawetaan yi ren trop trop. En tant que président supporter, yow noo leen si taxawee ba violence bi am?
Pour man, leçon de morale weesuwul ñu gagné Sam-Sam 3 ñaari mas, mu jël ay bagage am, takk stade bi ba mel ni kuy bëre ji.
Indi ay asiko, piano, lépp ñu lay gagné, ngay jël say bagages yi ñibbi. Ñaari match yoo xam ne nga am si défaite yu diis, violence. Kon pour man, ku ñu dóor benn match, war ngaa xool si Sam-Sam 3 li mu fi def violence wul. Yow waruñu laa dóor benn match nga violence. Di leen wax ne violence yóbbulul fenn àdduna si dara, violence doxalul dara dara. Sàkkamtuma la si nawetaan bi nga xam ne ñun ñoo bokk lépp. Tey foo jënn ASC boo jënn, say doomu nday fay nekk, say mbokk. Kon pour man, violence yàq la, defarul dara. Amul benn sens bi tax ñu war a violence. Que ñun tey Sam-Sam bi ñu doon wax day violence, day def lu ñaaw, ren dafa ñëw wan ñëpp ni tey tijjee nañ deux défaites. Moo tax ku ñu woo ñun dañ la naan ñun mosuñoo violence te duñu violence, ndax deux défaites lañ tijjee, violence ñu. Kon match bii di ñëw dañuy dem ak gëm-gëm ak sañ-sañ que dañuy gagné. Yàlla nag moo yor ndam, dañ koy ñaan Yàlla. Ku mu jox ndam nga xam ni yow la, yaa ngi dégg, nga ànd dem ñibbi. Yàlla ku mu jox défaite nga xam ne défaite a ñëw, nga dem sa jom ak sa courage, nga xam ne déwén am na. Mais dara warul tax ngay violence, ndax ku violence rek pare woo pour déwén. Waaw, lii sport la, que le meilleur gagne rek, jarul kenn de violence, fair play pour ñëpp.
Waaw président, kàddu yi rafet na trop. Léegi nag violence waratul am. En tant que président moo wax lii, kon ñu ngi lay ñaan boo demee nga waxtaan ak say nit, ñu fubal ko si jàmm, ñibbi si jàmm, que le meilleur gagne. Ok président, waaw.
Ok, merci.
Ok, waaw. Ñu ngi taxaw ak Baba, moo nekk président xale yu ndaw yi. Ne violence daal bëgg ñu mu am, nga wax ñu yow sax ak say xale yi ñoo koy préparé.
Incha Allahu rabbi, violence du am, day dem gagné si jàmm ak salaam, ñibbisi si jàmm ak salaam. Ruube suñu ruube, ñibbisi.
Mais ruube boobu nag moo indi violence.
Dañuy foo, heure foo su jotee da ngay foo, heure football su jotee da ngay football, te dañuy football, dañuy gagné, incha Allahu rabbi.
Waaw, ngeen yow léegi ñu lay bàyyi nga tàggatoo.
Président ñoo ngi koy gërëm bu baax, Mame Moussa Demba, président supporter, ñoo ngi koy gërëm. Ñoom bëggul, ñoom Nday, ñoom Ndiku, ñoom Xaj Saw, ñoom Nday, ñoom Seynabou, ñoom ñëpp sonn nañ si équipe bi di jóg suba ngoon, ñoo leen di sant ak ñoom tànn na koy jàllo, tànn Nday Marème, ñun ñëpp ñoo leen sant, ñoom ka ñoom booba. Ñoo ngi sant joueurs yi nag, capitaine Pablo ak Bàcc, amuñ seen fay, joueurs yëpp su ma limee damay juum quoi, ak ma absa.
Waaw, léegi ñu lay bàyyi nga jubilé comme ni nga ko bëggee, affaire yooyu.
Waaw.
Waaw.
Incha Allah rabbi, Mandela dañ koy door dem moo fils mi ñuy wax du pousse du passe.
Ah.
Incha Allah ba bis ba.
Moom fils élément bu danger la de.
Bukki su yebee gole sa doxin bala.
Ah.
Waaw.
Waaw, foofu la ñuy tàggatoo ak yow, waaw. Ñu lay bàyyi.
Di ñëw rek tey jii par rapport ak benn rencontre bu ñu ay rencontre en fait yu ñu initié, bëggoon daje ak ASC yi, waxtaan ak ñoom déjà par rapport ak benn sujet boo xam ne vraiment ñun ñëpp la tenir à cœur, muy la non violence, mais aussi saafoonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom par rapport ak suñu préparation demi-finale yi. Tuwaay yi, comme ni nga ko waxee, bii mooy bu ci njëkk. Travail bi dañ koy def avant, pendant et même après les rencontres. Avant bi moom moo nekk nii. Donc commencé nañ ak waxtaan ak ASC yi, ci fekk leen ku ci nekk sa biir kër, dajeek ak les membres les plus influents des ASC. Loolu mooy benn bi. Yeneen it amin am na ay yeneen matukaay yoo xam ne bu ñu demee ba terrain la, par rapport ak l'organisation, par rapport ak ay sensibilisation, surtout par rapport ak ay waxtaan yu ñuy initier, di ci convier ñëpp avant match yi. Donc mu ngi mel ni di waxtaan waxtaan yoo xam ne dañuy boole les services de l'ordre, boole ko ak les représentants des groupes de supporters. Yooyu bokk na ci. Aussi tamit di lawal sensibilisation bi, waxtaan ak ñëpp rek de façon générale. Ñoo daje woon ak les présidents d'ASC, ñu waxtaan ba d'accord ne dañuy ubbee ak Sam-Sam. Bu ñu paree ak Sam-Sam, dañuy xaar ñoom seen feedback, ñu ku ci nekk ci ñun jàppal ñu jour boo xam ne comme nii lay demee, dañuy daje ak lépp luy supporter, dirigeant et même représentant de joueur pour waxtaan bi mën a law, mën a yegg ci ku nekk. Message bi mooy rek ñu xam ne ñun ñoo bokk lépp. Kii c'est le président, le représentant du président de l'ASC Mandela. Il est membre de l'ODCAV, membre de la zone. Moom laa remplacé comme président. Mu nekk quelqu'un de très influent. C'est un ami intime à celui qui est à ma gauche, muy le président de l'ASC Sam-Sam 3. Xaritam dëgg la. Donc ni mu nekkee, ni ñu nekkee xarit nag, noonu la les supporters, noonu la les joueurs, noonu la yeneen dirigeants yi aussi war a nekkee supporters. Kii c'est le représentant du président de l'ASC Jambar 2. Kii c'est le représentant du président de l'ASC Ngalam. Donc boo xoolee waxtaan yi ni mu demee, vraiment rafet na ci ñëpp. Ñu jël ay engagement, te man biir na ma ne ñoom ni ñu ko jëlee noonu lañ koy doxalee, noonu lañ koy defee, noonu lañ koy mettre en acte en fait. Donc ñu ciy woo rek képp kuy supporter, képp kuy dirigeant, Ñu xam ne zone 10 ñun lii la, on est toujours entre frères, on est entre amis, donc ñu wéyal ko rek ba ci match yi, incha Allah.